Garaaw ñu ne dangay fen. Kon encore une fois, vraiment maa ngi wax nit ñi ñu desiwaat ne waa Pastef ñoom ils sont mal placés pour bañ ku leen ne da ngeen di fen, parce que ñoom fen lañ fi def pendant 10 ans. Bu ñu bañee nag nit ñi nettali leen li ñu doon def démb, c'est que lañ doon def démb daa baaxut. Encore une fois, je crois très honnêtement que ñii wax waxu kii, comment il s'appelle, Suzanne Camara ba jàpp ko, ah li waa Pastef def.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Tafa Jaxate. Waxam ji def naa du wax ju njëkk. Li Suzanne wax njëkkoon na koo wax gars yi nii lu ñuy xaar ci moom, mais après ñu bàyyi mu jàll. Ñëwaat na nag, mel na ni daal wax na wax ji, maanaam li Suzanne wax daal daanaka wax na ko ba jéggi ko. Assane, noo déggee waxi Tafa ji? Gars yi bind tamit son bi ñu wax ni xëy na ci ñoom la, mais man mi ngi baax ci man waaw.
Waaw Tafa. Waaw, Tafa de ñëw na si penc mi, wax na défendre Sosane mi nga xamante ni nawleem la, comme ni ko ñenn ñi defee rek défendre Sosane. Li mu wax noonu garaawut, du saaga. Moom nag bi mu ñëwee yaakaar naa wax na ko, mais dafa généraliser rek ni waa Pastef, tuddul turu kenn. Léegi nag ku bokk Pastef rek yaa ngi ci biir, xaj na.
Ku bokk waaw.
Pastef xaj na yaa ngi ci biir, ndax waa Pastef la wax, ku am carte membre bokk. Léegi nag moom nee na kuy fen wuroo bañ ñun la da ngay fen. Waaw, di moytu rek booy yi génn wax ko ko, ndax bu ko booy yi génnee wax ko ko dana metti. Kon wuru leen a woon a wax ni leen ku koy def man ngeen ko koo wax. Léegi nag comme que moom kilifa la daal te mi ngi si penc mi di wax, gis na li mu wax, bu ko neexoon tey jii mën naa tudd président Diomaye Faye aw si turam wax ko ko, tudd Ousmane Sonko aw si premier ministre bi, tudd premier ministre bi wax ko ko ba xam. Waaw, te it nee na nit moom
Mais ñoom, mais moom li mu tudd ñoom la tudd rek. Kan moo parti bi?
Non, tudd président Diomaye bokkut si parti bi.
Parti bi premier ministre bokku ci parti bi.
Non, premier ministre bu dee Ousmane Sonko bokk na si parti bi, mais bu dee premier ministre bi moom Non, politique la.
Assane, xam nga yow nag da nga bëri ay tappale.
Xam nga politique da ngay dégg koy wax ni man waxuma en tant que diw président, mais damay tax en tant que diw militant, wala damay wax en tant que diw njiitul Sonko, njiitul kii. Xam nga moom politicien la, moom mi xuma am na parti am de, ndax doon na fi bëgg a taxawal ak kii. Politicien boo dee politicien may nañ la nga attaqué sa moromu politicien. Waaw, fu mu ne nii li jig Moustapha Diakhaté jigut Sosane.
Ah, jigu ko.
Sosane mën naa wax dara.
Ah, Suzanne politicien.
Non, mais kii da ko ëpp dayoo si wàllum politique. Maanaam gën koo mën a wax si dal si kaw nit, gën ko mën a attaqué.
Moo gën a mën a wax wax ju ñaaw daal.
Waaw, mu gën a mën a wax wax ju ñaaw, gën koo kii daal. Mais en tout cas daal Sosane ñu ngi koy ñaanal, Sosane daal nañ ko ñaanal rek mu génn si xat-xat yi. Waaye bu kenn ñëw di ko enfoncé naan li mu nekk mooy dëgg, li mu nekk mooy dëgg, bu jàppee ni li mu nekk mooy dëgg rek day daal di juum.
Mu génn ci.
Kon nañ ko ñaanal te encouragé ko te wax ko daal mu génn si jafe-jafe yi, teñ bàyyi bu ñuy waxti naan président nangam wax lu ñu war te wax, kii nangam wax lu ñu war te wax. Bu dee ñee daa nañ ko wax mu doonoon lu ñaaw, buñ ni ñun bu ñu neexee dañ ko wax ndax yéen daa ngeen ko wax.
Waaw.
Kon bu fekkee ñoom daa nañ ko wax, yéen ngeen ñëw di ko wax, bu ko ñee di wax kon ñaawutoon. Ginnaaw lu ñaawoon la te ñi ko doon def nee nañ pare nañ pour bàyyi ko, ne leen may loxo ñu bàyyi ko, moo gën ñu naan daa ngeen ko def, daaw leen ko def ak nangam nangam. Joxe hélas.
Pare nga ci daal.
Waaw.
Kon Moussa Tafa moo dàq wax wax ju ñaaw kee. Mu dàq wax wax ju ñaaw kee.
Waaw. Da ko gën a leerle rek, da ko ëpp doole, ëpp ko xaalis.
Ok. Mais Tafa baabu booy génnee bu waxee lu amut comme nii booy wax ko ko.
Waaw, waaye nag daa wax lu leer. Nit kuy fen nang waaw waaw.
Waaw, dama waaw moom laa la wax, dama ni bu waxee lu amut booy génnee ko waxee ko noonu baa ay doomi Tafa Jaxate duñ génn dal ci kaw booy.
Non, bu ñu indee profit.
Ay doomam duñ génn dal ci kaw booy.
Non, bu ñu indee profit ay doomam duñu wax dara. Comme ça bu nee gis naa fii ak sump, booy dem xool ne ak kàdd la, booy ne ko lii ak kàdd la, waxoo dëgg, su boobaa du mer. Même nee na nit ki bu fenee nga indil ko ay fenam ni ko da ngaa fen, loolu dara nekku ci. Léegi nag kon booy yi képp kuy koy xamal ni li mu wax amul, na nga ko indil preuve. Boo ko tegee ba pare, xam nga man léeg-léeg damay seetaan TikTok, mais damay gis benn booy damay kontaan ci moom, day teg nga wax ba pare comme ni ñuy def. Mais man damay gis ku ñëw naan gars yi dégg naa diw naan nangam nangam, daal di koy tontu. Su boobaa yow miy diglu doo xam ba xam kii li mu ni mu ko waxee noonu la waxee wala.
Waaw, da ngaa bëgg yow daal kuy teg daal.
Damaa bëgg kuy teg ba mu jeex nga wax ci sa xalaat, bu ko defee man ma mën a xam.
D'accord.
Bu waxee lu mu war a wax bala nga ko weddi da ngay teg li mu wax ba pare.
D'accord. Mi ngi noonu Tafa Alaaji waxati na ay wax doon mag moo xam ne nag mag mu moom lu ko neex wax daal. Man nag ma bokk ci Sénégalais yoon yoo xam ne dama ne woon daal jërut jàpp. Cheikh Bara ñaanaloon na ko ni nañ ko bàyyi lépp fekk ko fi maanaam muy dund gis réussiru gaa yi. Ndax looloo ko métti wala jàpp nga ni dafa am ku ko bëgg ko jàppal daa am.